Yow jugal Caga yi xoolal buy ma.
Yow lii la la nii yow. Mu yee.
Ne sama jabar nga boo ko laal wala nga jege ko dama lay lekk.
Dimbali ma yow sa jabar dama leen a faale.
Yow lan may sa problème?
Kar bu tàgg yow doo góor sax.
Leen a faale.
Yow jugal fii waay nga naan ay sama jabar.
Doo góor sax Xoolal.
Yow lan may sa problème? Xoolal fii laa
Wax Dama lay defal bagage.
Waaye merde yaa sa jabar.
Jugal fii waay nga naan defal bagage. Kan ngay defal bagage? Yow kan nga am fit bay wax ni?
Waaye yow kii nit la yow.
Réew yow nit nga. Mais kii lan moo ko dal? Yéen Yéen lan Kii lan nga jotee Lan nga jotee ak moom laa
Damaa xam lan moo ko dal. Nee naa leen kii dafa dof. Tant que jëlu ay bagage am dem yoonam. Moo ma fekk sànni danaa wax ak jabaram. Ma wax ak jabaram ba pare mu nekk fii di xëcc samay tànk. Mu fekk ma fii di ma yuuxu di ma dóor.
Boo demee xoolal jabar jee ka laaj xaalis.
Waaw loolu na yem ñoom, waaw loolu na yem seen néeg, man fii sama néeg la.
Non fi door fi dugg.
Baadoolo bay bëgg a dee.
Ah kii nit la. Ki kañ la réewee ni à ce point?
Kii baadoolo day xëy di toog ci kër rek moo tax xel du ci am dara.
Yow calme-toi, kii dootu fi duggati.
Kii moom na nga wax ak moom, man lii du ma ko nangu de.
Waaye
Yabaate bay bëgg a dee.
Mais boy.
Waaw grand.
Yow mère yëgoon nga ni day ñëw non?
Mère.
Waaw.
Non, dégg ko ma ko de.
Waaw dafay ñëw, daf ñuy gane si xam naa d'ici demain incha allah. Mais boy, fallait que ma wax la avant ça. Xam nga yow mère xam na sa jikko. Ah man kenn du la yow kenn du la wax mère nu mel. Dama bëgg bu ñëwee nga jënd glace quoi, xam nga ceene def benn bêtise ba jàpp ci waay moom yow mën a muñal quoi.
Waaw léegi yow mais su fi waree ñëw léegi man si yow laa ko war a mën a yëgee quoi. Pourquoi pas mu yëg téléphone moom comme yow nu mu la woowee.
Loolu ay détails la. Mu wax ma ko wala mu wax la ko yëpp xolo c'est du pareil au même. Man leen laa bëgg rek mooy bu ñëwee bu fi créé benn boucan yow ak Ijatu tamit moom ngir Yàlla wax ko yéen ñaar nekk leen quoi, man xam naa ni ngeen mel. Mère bu ñëwee muñal ko yomb na. Jàpp leen ci rek ngir Yàlla bëgguma benn problème ba mère dem.
Baax na, dinaa wax ak moom. Dinaa wax ak moom.
D'accord.
La moom.
Oui, kooku naka moom.
Nam naa la.
Yaa ngi am jàmm.
Maa ngi am jàmm.
Naka matinal bi?
Ça va Demba? Waa lu xew? Ak bari tiitar nag. Demba yow laay nuyu de.
Wuy ma.
Waaw.
Bëgguma benn coow nag. Ñëw nga toog nga sa toog bàyyi ma nekk à l'aise quoi.
Ah maa ngi jégalu.
Et puis sax man jotaay bi am fi benn soxla.
Sama kuddu jàmm lay Waaw doo toog waxtaan.
Waaw booy bul dem. Booy doo toog ñu wax.
Ah moom lan la lu muy mer ni? Ah doy na waar.
Waxal nga waxoon. Day mer rek.
Yow sa rakk ji day mer rek.
Bal jàmbur.
Dëkk bu neex bii muy fas kanam.
Xam nga yow yaa koy tooñ. Da nga ko fekk mu toog kulkulam wax na dëgg bàyyi jàmbur.
Waaw ma bàyyi jàmbur waa kon baax na.
Bàyyi ko.
Ma soof xam naa ne jabar jee tax jabar jee yóbbu fitam instant yi.
Kii ba ñu yóbbee xel mi dafa yàgg ba jabar ji yóbbee xel mi ci boppam moo yàgg.
Xàmmeewul dara. Baax na Bu ngeen amul sens ay bagage am lay jël.
Léegi laa doon wax ak moom naan ko sama yaay day ñëw.
Ah waaw à propos de mère.
Comme ça mu dal jàmm calme.
Cey.
Mook jabar ji xam nga.
Mère moom buy ñëw ñëpp la ñuy jox conseil.
Ah yow tamit waaw xamal lu ma la waxul.
Yow bàyyi ma woon.
Xolo bësal jees rek. Jàpp ci bin bin.
Waaw baax na.
Bëgguma benn problème. Mu yow mën a muñal.
Yomb na mu ñal gan na.
Bu demee nag.
Non man du ma jotee ak moom t'inquiète pas mère mi Xam naa jikkoom de.
xam. Fi nga nekk di dàgg sante ak moom.
Daa gasante ak moom.
Bàyyi ma.
Bi pare su ñëwee kenn du ma dégg.
Waaw. Ah dem ñëw na.
Maman.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Naa def.
Yaa ngi si jàmm.
Ça va bien.
Sant alhamdulilah. Mbaa sonn si yoon bi.
Déedéet déedéet. Ça va ngeen def.
Yaa ngi si jàmm. Ñooy fi.
Jàmm rek.
Maa ngi naan ko ndax réeroo ci yoon bi.
Mama ba sonn.
Sonn tàng.
Sonn nga kay. Sama yaay kay xam na fi. Xaaral ma may ko mu naan ndax dafa xaw a tàng.
Ba tàng kay.
Maman.
Léegi xam nga yoon.
Maman sa kër neex na de. Waaw.
Gisoo ñu jàppee tey.
Waaw gis nga. Yaa ngi noos de. Fa ñëw dëkk si fa sax fan yii.
Waay ñëwal.
Naa ñëw incha allah.
Mu ngi ci jàmm.
Ñëpp a ngi fi, ñu ngi ci jàmm. Alhamdulilah.
Fi moom ñu ngi fi moom.
Ba sonn si yoon bi.
Déedéet.
Ana père mi ngi ci jàmm.
Ñu ngi ci jàmm. Alhamdulilah. Waaye yow.
Waaw maman.
An sa jabar?
Dafa génn. Waaw.
Fu mu dem?
Non soriwul, dafa dem seeti benn tantam rek.
Sa jabar moom day dox rek. Jigéen boo xam ne du toog. Dangay dem rek.
Maman jàpp si rek.
Tambaambalu yow il faut ko.
Jàpp si rek.
Bu dugg foofu ma.
Nit de mu matula yor jabar, bu yoree jabar nii lay dem, jabarama koy diriger.
Xoolal jotaay bi daa am ñoo xam ne bëgguñu ngay wax dara sax, xoolal ñu ngi ni léegi di càpp, xool leen.
Lan la ñuy wax? Kii kenn gën na koo ñàkk fayda. Yow nga am sa jabar muy may sa doom sa yaay ndox ne jëdd jëdd taxaw, amul benn respect ci nit. Ah nga naan yow tamit nit dangay am fulla, am fayda, mat boroom kër. Eh, toogal, foo jëm? Li may wax dalaa arrangé wul.
Damay dem si waañ bi, damay yeggale añ bi.
Dama ne kenn mënumaa teree wax lu may def, lu ma gis man. Nit day correct, jigéen day correct. Wax di nga ko defaraat.
Yaay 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 yaay, xanaa booy wax tamit nag yaay, booy wax ba ñu rax ñu teg tamit nga mën a noppi ñun ñaar.
Yéen ñëppay réglé. Ma ne kër gi mooy réglé. Kaay, kër gay réglé.
Ñun ñaar nga jur, booy wax xanaa nga bàyyi ba ñun ñaar ñu toog nga doog am di wax ak ñun.
Kon man juruma kii.
Ah mais du question juróo ko, mais xanaa moom jàmbur la tamit.
Nga takk ko indi ko ci biir kër gi nga ne ma man juruma ko.
Ah yaay yaay, ah yow nag déedéet nag waay.
Maman, kii bu la teree wax da nga war a wax, waxal ak moom.
Ah yow xoolal may ma jàmm de.
Yaay, kii da nga war a wax ak moom. Kii amul fulla, amul fayda. Man xaw ma sax nu def ba nekk taaw, loolu jaaxal na ma trop.
Yow da nga réew de.
Yow day yow may ñëw, yow waroo wax dara, yow ñàkk nga jom. Yow mi nga xam ne goroo yottoo, amoo fulla, amoo fayda, sa jabar mënoo koo dëj sax pour mu toog taxaw jox ma ndox sax ma naan gisuma ko, doxi na. Yow koo ilif, yow dangaa ilif sa bopp ndax amoo fayda, amoo fulla, xëyoo gontu woo, sa lépp wax nañ ma ko. Yow yaa ma gën a tax sax ma ñëw yow, waaye léppay jeex.
Maman,
Seen jabar yi ku ci nekk di balballu di capp mel ni kuy capp fourchette, looloo fiy jeex. Kër gi mooy réglé parce que yéen amoo leen, matoo leen, amoo fulla. Yow moom loo liggéey jox ko sa jabar ndax chaque jour rek yaa ngi nekk ca wetam. Yow moom xëyoo gontu woo, sa jabar dalaa tegul nit moom faalew la.
loolu nga war a wax. Dama nekk sa ay projet soxla 200 000, mun sama sax 200 000.
May leen ma jàmm. Xam nga man lan moo am ba des, may leen ma jàmm parce que yéen matoo leen, amoo leen fulla, amoo leen fayda. Te man dama talul wax, may ma ma reposer rek. Léegi lépp jeex. Man xam ngeen ne mos balballu bi yëpp rek dama fee nekkul. Te man nag looloo fiy jeex ndax duma jur samay njaboot ngeen màgg ba ne léng nag bëgg maa jommal. Ay jigéen di leen di ilif ngeen toog ku ci nekk ñàkk fayda. Kii moom wérul, yow moom ñàkk nga jom, util loo def. Khadija, Khadija, Khadija,
Waaw yaay.
ça va?
Ça va.
Khadija, yow xanaa añ bi danga koy jaay?
Waaw yaay. Yaay.
Man dama xiif, yekkal añ bi.
Yaay, añ bi pareegul.
Waaw, yekkal nag, man damay naan samay garab te bu ma paree dama bëgg a tëdd tuuti.
Ñun yaay duñu añ heure yii de.
Ban heure ngeen di añ?
Ñun ay 16 heures parce que dañuy naajee ndékki.
16 heures. Man mënuma ko añ. Waaw, dama yekk añ bi nga andi ma ma añ.
Yaay, gan day yem palaasu gan.
Kuy sa gan?
Xanaa yow.
Eh, man duma sa moroom booy wax gan, man maa jur sa jëkkër. Ganu lan? Kan mooy kan ngay wax gan? Xam nga lu ma lay yëgal? Yi ngeen di def fooyi yabaate. Yow yabaate woo. Man maay sa gan yow. Man ma jural la jëkkër nga ne maan gan.
Yaay, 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 taxawal.
Waaye yow kii dafa réew waaye.
Lan la?
Man ngay wax ne man gan kese nga.
Yow na nga rek la sama yaay du sa morom, dégg nga la.
Kii ku réew la.
Eh, man séquma koog yow de, dégg nga li ma la wax.
Nga réew.
Waa kii nii la mel.
Góoru ñàkk fayda bi nga doon di xëy di yendu ci kër. Yow am nga benn conseil boo may jox?
Eh, dégg nga la, sama yaay du sa morom laa la wax.
Sof bay bëgg a dee. Gan moom day yem palaas.
Yaba.
Eh, man duma sa moroom. Yow demal, lii moo tax doo jur doom sax doo ko fi def ba nga fi nekkeeg léegi.
Mama, kaay, mama, kaay, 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 kaay. Xam nga toog.
Xamadi.
Frère ba dof.
Ki xamul boppam de. Ñuulaayam xamadi rek moo tax doom sax doo ko fi am. Boobu ba tey ba nga fi nekkee ba tey doom de doo ko am. Ngay réew ak a ñàkk kersa. Anaan gan ki dama ni moroomam.